Mi ngi ñoddi pour dem nekk président au Sénégal. Moo war a ngay dégg L29 ak L30 ak majorité baak def nañ léegi def nañ la. Donc kon c'est-à-dire moom il aspire à être le président du Sénégal. Premier ministre bi wax doy ko. Léegi Ousmane Sonko naka la mën a ànd ak Ndiaga Seck, ñu ànd 38 ans, 38 at, pour sama yaay yi comprendre. Ndiaga Seck dafa efféminé, loolu moom kenn du ko dindi, te bañ koo tooñ moo taxoon sori mu ci woon, mais su waxee rek nga découragé. Ousmane Sonko ànd nag moom 38 ans, waa ji nekk góor jigéen, Ousmane Sonko xamu ko. Te Ousmane Sonko doon toog conférence de presse, ñu toog ñun ñëpp, mu toog mu ne mi ngi xam li xew ci palais bi yëpp jamono Ousmane Macky Sall.
Loolu la Ndiaga wax ne nee na Sonko rek xamu ci dara moom.
Te moom Ousmane Sonko opposé wul 38 ans de, te lépp lu ne ci Sénégal Ousmane Sonko xamoon na ko. Boo waxee mu ne article baak nangam, boo xoolee rapport bi palais bi sax léeg-léeg ñu tekk ne waa ji fu muy jëlee, mais yam daan jëlee fu mu koy jëlee, génie boobu noonu nan la ko mën a réeree ci xaritu benn boomu ndeyam nekk góor jigéen te xamu ko benn. Léegi yow, est-ce que imaginer ngeen bu fekkoon coow yëpp amul, bu fekkoon amuñ problème homosexualité, arrestation amul, xam nga nekkuñ ci problème yi amul, Ousmane Sonko nekk ci magistrature suprême, nekk ci palais bi, kon Ndiaga Seck fa lay ne yor nekk? Non, c'est que dama bëgg nit ñi mesurer fan la Sénégal doon dem.
La gravité yooyu.
En vrai Sénégal yi xooluñu ñu may wax nii de, c'est très important. Dama ne est-ce que xool ngeen ni, parce que Ndiaga Seck dafa ne Ousmane Sonko suñ ko doon tam dëmm maay seeñu ay yaxam.
Waaw. Moom kay.
Kon man maay seeñu yax yi, c'est-à-dire ñoom bu Ousmane Sonko nekkee dëmm moom danaan fër naaw, loolu la wax. Léegi ndax natt ngeen ba léegi ni Ousmane Sonko mi ngi ñuy laaj pour ñu jox ko Sénégal? Est-ce que Ousmane Sonko, yéen seetlu ngeen Ousmane Sonko maanaam xam nga laa koy waxee sax, maanaam degré xam nga dimension négligence am ak irresponsabilité Ousmane Sonko ci 2021? Yow coow li yëpp yëpp, statut politique bu Sénégal fi mu nekkoon ci coowal ay pétrole, fisc, xam nga intérêt Sénégal, révolution, après nga jékki-jékki ci statut ca 121e étage nga màbbal ñu ñun ci ay Adji Sarr, ay viol jiiñ nañ ko ko kii ko donc ngeen baal ma, da koo sodomie, da ko nangam nangam da télé yi, débat yi ci yooyu rek lañ nekkoon 2021, 2022, 2023, 2000, kenn du dégg wax yu ñaaw yëpp. Xale yi ndaw yi sax xam nañ ko, viol, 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 def na ko lii, ci lañ xam lan mooy salle de massage, xale yi ci lañ ko xam, lañ xam ay body body, ay 2 mètres, 3 mètres, xaw ma lan ñu koy wax sax, yooyu yëpp ci lañ ko xam. Man yooyu xamu ko woon, yooyu yëpp ci, c'est-à-dire yooyu yëpp ci lañ ko xamee, c'est-à-dire ñu nekk ci débat yooyu ba niveau politique bi baa bàyyi pétrole, bàyyi ay fisc, waxatuñ ci yu am solo pour Sénégal, ñu nekk ci loolu rek te bàyyi loolu doon wax. Léegi ñu jógee si loolu ba jox leen pouvoir bi. Léegi fi ne nii, léegi nag ñun léegi Sénégal dafa dellu ginnaaw ci xam-xam, accéléré ca ngóor jigéen muy monté jëm kaw. Léegi ñi ngi wax ni léegi maanaam premier ministre du Sénégal meilleur ami moom PD la quoi. Te ba léegi Ousmane Sonko mi ngi am sañ-sañu taxaw jàkkaarloo Sénégalais Pastef am ñàkk jom bu toll nu taxaw ne c'est-à-dire Ousmane Sonko maanaam ñàkk, maanaam ni mu, c'est-à-dire ni mu ñàkkee, ni mu irresponsable moo dangereux quoi. Après di laaj Sénégal, est-ce que yéen a ngi seetlu loolu? Damay wax rek sa koñ Sénégal fii, Sénégal dañuy waxante dëgg rek, xëy na télé télé la quoi, dañuy rafetal, mais Sénégal da ngay bokk koñ góor jigéen sax doo si xam dara, mais da ngay xam ni kii góor jigéen la.
Dëgg la.
Yow nga ànd ak nit 38 ba nga xam ne yow bu ñu la tamee dem mu ne fër naaw, ah te yow xamoo ni góor jigéen.
Mais nit daal lëndëm tam nag, li nit daal lëndëm aussi tam.
Waaw, d'accord, nangul naa loolu yëpp, non d'accord, mais léegi
Nit daal lëndëm mën na ko nëbb li nga xamante ne moom mooy viwam boobu.
Madame Diop, Madame Diop, man je suis tout à fait d'accord. Loolu gis nga thèse boobu man dama ko dàq, nangu naa ko. Nit dafa lëndëm, mën nga nekk nit ngeen ànd 38 ans mu nekk góor jigéen doo ko xam, d'accord. Comme am nga yow maanaam ni ñu koy waxee, maanaam loolu wayadi la, loolu wayadi la, mais wayadi gu toll noonu nit mënu koo am ba pare di laaj di dagaan baatu réew mi, bëgg boot 20 millions de Sénégalais, nga bëgg leen a boot te yow nga nekk góor jigéen 38 ans xamoo ni góor jigéen la, nga xam dëkk bi yëpp doxaan nañ ko, nee na 10 far la am. Kan mooy non dañuy waxtaan quoi, kenn fii ñu nekk fii yëpp nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg te bàyyi yi ñuy def. Kenn fii bëggul sa doom nekk góor jigéen, kenn bëggul góor jigéen yeewoo sa kër.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw, kon Sénégal boobu ana sunu Sénégal ñun, ana sunu Sénégal ñun? Wax naa ko fi la fa passé, ma ni ci régime Ousmane Sonko Pastef bii nii laa gis ñuy ngay xeex góor jigéen ñu lay saaga commentaire boobu yii xewagul de. Léegi man dama doon xeex pour Sénégal ñu criminaliser homosexualité, mujj nga criminaliser. Ousmane Sonko moo jëloon engagement yi, ma xeexal ko, dóor nañ ma, tëj nañ ma, tuur naa ci sama deret, fanaan naa ci prison yi, perte naa ci lu dul jeex. Pour rek parce que li kàddu bi ma njëkk a toppee Ousmane Sonko mooy dafa ni moom su nekkee suñu amee majorité ñoom li ñu njëkk a def mooy criminaliser homosexualité. Ousmane Sonko accédé au pouvoir dafa ni criminaliser wul, yemul ci loolu, dafa taxaw ci parlement bi ne boo criminaliser après opposition bi ñoo koy jël dem ci tubaab bi naan xool leen ko, ñu ngi nii di lor góor jigéen ñi.
Di leen yàq.
Waa léegi bu ñu waxee loolu coow li bari, mu ne criminalisé wul, indi durcissement, dugal beneen loi si biir seen kii bi, beneen article si biir loi bi. Wax non abolition bi garaawul.
Loolu juriste bi après na ko leeral.
Maanaam Li ñu wax ni képp koo xam da nga dénoncé, dénonciation bi, ku dénoncé homosexuel te amoo ci preuve, 5 atu kaso ngay tëdd, dañ ko gën a yokk.
C'est-à-dire te Sénégal nga xam ne dañu fekk góor jigéen ñu suul ko, ñu sulli ko, taal ko.
Kon durcissement ba am na galgal.
Ousmane Sonko moo fi indi Mélenchon.
Boobu dañu doon bañ ku wax waxi góor jigéen rek.
Non, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel, c'est très important. Dama bëgg Sénégalais yi seetlu bu baax a baax a baax. Léegi man je me pose des questions en tant que koo xam dama yàgg a xeex góor jigéen. Ousmane Sonko li mu taxaw yëpp wax ko ci parlement bi ne naka la ñu mën a di divulguer dossier médical nit, naan naka la ñu mën a loolu ñooñu seen i doom nangam nangam, défendre leen quoi. Dafa def seen plaidoyer, dafa taxaw défendre leen, jooy loolu. Te yooyu am na ñu naan di teg na ko fii, di teg ko fee, parce que gis naa ni Farba Ngom ba ñuy wax, ba ñuy divulguer naan da doon seetaani porno, moom xanaa Farba Ngom amul doom moom. C'est-à-dire yooyu yëpp garaawul quoi. Mais dama ni léegi qu'est-ce qui me dit, waxuma, j'affirme rien, je pose des questions, que du xaritam yi ñoo nekk góor jigéen moo tax mu fexe ba bëlëf paa yi tëgg wëndeel waa Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw di défendre góor jigéen yi d'une manière. Je pose des questions nag, j'affirme rien, parce que liñ taxoon jóg defu ko. Léegi kan mooy jël réew di ko teg ci loxoy nit ku mel ni ku ànd ak nit 38 ans mu nekk góor jigéen te xamoo ko ba léegi ñu am fitu taxaw di ñu laaj, di laaj Sénégal, ban Sénégal lañ leen di jox? Mais lii bu xewuloon, ma ne lii bu xewuloon, dama koy waxaat, bu ñu amuloon seetlu wala dara xewul, Ousmane Sonko bu accédé woon ci pouvoir bi, kon Ndiaga Seck day am tout le temps mi ngi ci palais bi. Kon ñun maanaam dañ doon jël réew mi rek teg ko ci loxo yi daanaka. Mais ñun dañ ne est-ce que sax góor jigéen ñi naxuñ ñu gis ñuy xeex, ñu soppali ko ba créer parti, wëndeelu tëgguñu wëndeelu ba jóg jël parti bi toog yor réew mi? Parce que man je ne comprends plus rien.
Mais est-ce que du ñoo ko nangu tamit ñun, Karim?
Si.
Parce que man dama am problème ak waa Sàmm Jikko Yi. Coowal góor jigéen ñi bi mu tàmbalee ba tey, nu mu tudd Njaga, association bi Ànd Sàmm Jikko Yi, Dañ ci ànd ak mutisme total de février nag au mois de mai bi ñu nekk nii.
Sàmm Jikko Yi.
Noppee nañoo wax ca ba ñu ne loi bi xëy na adopté nañ ko. Loolu itam dafay nekk aversion ci bopp nit ñi, sachant que Sàmm Jikko Yi dañu àndoon ak Ousmane Sonko doon wax ni dañuy criminaliser l'homosexualité une fois arrivé au pouvoir. Aujourd'hui, ils sont dans le mutisme. Après, on se dit que ñi ñu war, jërëjëf, waxuñu ci dara. Ñi waroon porter ñun suñu baat, ñun askan wi, ne dañuy sàmm suñu jikko, sàmmatuñu dara.
Non, c'est en réalité ñoom xam nga ñoom wane nañ seen bopp bu yàgg, parce que ñoom dañ ne loi bi nga xam dugal nañ ko nii, ñoom doy na leen, durcissement bi doy na leen. Ñoom après sax ñoom wax nañ ni ñoom musuñu sax casse pour ñu criminaliser. Musuñu ko wax. Ñoom li ñu waxoon mooy ah loolu ñoom la, mais tey la wàllu gën a ay. Ñun ci liñ ne woon lañ ne ba tey. Ñun góor jigéen waxtu ma sax criminaliser, waaye ñun waxuma criminaliser, mais ñun dañoo bëgg sax léegi ñu def ko peine de mort, maanaam delloo ko yonent bi sax, coow lu jeex. Waaw, yonent bi loolu la wax, ñun nous sommes des musulmans.
Question bi la Jéy Massamba wax bi mu amee, man woo naa benn membre Sàmm Jikko Yi, ma ne ko est-ce que liñ leen di woo ngeen di tàccu, est-ce que amul nëgg sërëx? Parce que tey loi bi, maanaam man fi ma jaaxaloon ci loi bi yëpp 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 mooy sànq bi, mooy li ngay wax, mooy boo dénoncé.
5 ans lañ lay tëj.
Te amoo preuve.
Ñu tëj la 5 ans.
Ñu tëj la 5 ans. Mais góor jigéen yii ñu jàpp, ñi ci jàpp ñëpp kenn fekku leen ñuy tëdd.
Loxo ci poos kay. Déedéet, waaw, dëgg la de. Moom kay Téléphone yaay wax.
Kon mënta ne. Man damaa jàppoon ni loi bi mooy noppi leen. Man damaa jàppoon mooy loi bi noppi leen, bu leen waxati ci wàllum góor jigéen yi. Fii ak amu leen ci preuve, te preuve boobu mënta nekk. Mais li Sàmm Jikko Yi ba muy xeex, xeexul preuve de. Drapeau LGBT sax moo taxoon ñu bu ko musaana gis ci kaye wala mu gis ko ci ab artiste bu sol sax tiset buy xaw a ndróog.
Waaye man kay yow man man kay maa ngi nii toog Ànd Sàmm Jikko Yi, xanaa kay li ko sos ci man mi la maa ngi nii toog.
Mais dañ daan Mais tey waxuñu waxi ay drapeau LGBT, waxuñu, dañoo wax ni am na ñoo xam ni dëggal nañu te ñoom wax nañu ni ay góor jigéen lañu. Ba léegi may wax ak yéen, amul benn membre Sàmm Jikko Yi bu wax ni que lii ñaaw na ci réew mi, ñun ñëpp nañu génnoon, nañu génn def marche boo xam ni dañuy encourager enquêteurs yi, encourager waa tribunal yi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne moom mooy dossier bi. Man moo tax loi bi man musuma ci woon a ànd.
Très bien. Moo tax juriste bi bëgg naa ko ci laaj ci wàllu loi boobu.
Loolu moom laa ko 17e jour weeru koor. Jour xare Badar la. Ñoom dañoo def marche di maanaam di rafetlu durcissement bi.
Durcissement.
Waaye dañoo xam ne Yàlla kenn du ko fooy.
Moo tax juriste bi bëgg.